Urgence ba tey bàyyeeguñu Fallou Fall ci kaso bi. Gis nañ bi ñu ko doon attee, am ñu ne lu tax papaam ji ko sukk jur nanguwul ñëw ba tey ca tribunal ba. Gis nañ bàjjenu goxee génn di kaas ba am ci ñoo xamante ni ña nga doon jooy. Le marabout milliardaire, am ñu interpellé ci commentaire ne pourquoi moom mi toog mu yëkkati ay milliards, boo xam day fay avocat wala dara. Mu ne déedéet, Fallou dina génn ci kaso bi te li koy génnee lu simple lay doon. Ma ne ko lan la? Mu ne ma picc yi. Gis nañ ko nag mu jël otoom di wër ci mbedd Ndakaaru yi di sarax ay picc yi. Le 25 bii di ñëw la Fallou wala taxawaat. Le marabout de milliardaire ne ma kaay ma wan la sarax am gi mu am solo. Sëñ Ablaye Faye, dañ lay bàyyi nga nuyoo, ñu soo ko waxtaanee.
Li di leen ziar, di leen baalu ak di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di nuyu suñu Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo fi teewal murit, di nuyu suñu Mbaye Sy Mansour mi nga xam ne moo fi nekkal ñun, di nuyu Laye Niassène Xaadir ba suñu mbokk chrétien yi. Mais affaire Fallou, li ma lay si wax rek, affaire Fallou, bu ma neexoon def si ay milliards.
Ay defoo ko ci?
Non, du ma ko si def parce que affaire bi du affaire xaalis, du affaire avocat. Affaire bi ay ñaan moo si nekk pour mu génn, parce que Fallou mi ay caaxaan génnuwu ko. Moo tax man ma dem jël sama oto di dem di wuti ay kees picc. Kees picc yu bari. Ah, du ma waxaale, bu ma waxee borom bi waxee ñaata la rek, mu ni ma kees picc 50 000 rek, ma jox ko ko, mu demaat keneen ma jëndaat, ma demaat keneen ma jëndaat kees picc yooyu. Lu tax ma jënd ko? Insha Allah rabbi, loolu mooy génne Fallou. Parce que Fallou du ay caaxaan moo génne, du ay milliards moo génne de. Fallou lu koy génne mu ay ñaan dëgg-dëgg, te ñaan am na lu mu mën. Ñaan mun na nekk loo xam ne gis nga kees picc yooyu. Ba ñi nga xam ne dañoo nekk ay tribunal ni tëj leen. Ñi nga xam ne dañoo nekk si kaso bi, mooy ministre yeeg daas yeeg yooyu. Wallaahi si kattan bu ñu ñëwee si kees picc yooyu laa leen di génnee.
Gis nañ ne picc boo xoolee ci misaal dañ koo xañ liberté am, jàpp picc tëj ko ci kees, nga libéré picc, kon loolu dafa mel ne wax la.
Xam-xam la. Xam nga ñu gis nga xam-xam. Nekk loo xam ne lu ñuy laam-laamee. Gis nga kees picc yooyu si kattanu Yàlla. Gis nga nu mu génn, am na loo xam ne tey bu ma bëggoon sax laa la wax. Bu ma bëggoon tey, ñi nga xam ne ñoo ñëkk Rëbës ñoom tout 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 si kees picc yoon am na lu ma doon defee, ñoom ñëpp mën nañ génn si jour ba. Mais le problème bi, boo ko defee, di nga da ngay tooñ état. Te du ma ko def parce que di nga am ñoo xam ne di nga leen génn, ñoo xam ne dañoo rey nit. Te bëgg ma génne koo xam ne dafa rey nit. Dëgg la, mais fekkee ay yu ndaw yi, xam nga tooñ du ñëpp dinañ tooñ. Yàlla rek moo dul juum. Ñëpp duñuy juum. Mais dama la wax ñi nga xam ne dañoo juum. Amaan na tey bu ma lay defee loolu mën nañ gën de, incha Allah duñ si delluwaat parce que duñ defaat leneen loo xam ne di tax ñu juuma di delluwaat si kaso bi.
Est-ce que problème bi du ñàkk gi ni mu bëree ci dëkk bi? Ñu ne réew mi bu ñu amoon xaalis lu bëree bëri dana wàññeeku parce que dëkk bi développé wul noonu. Sëñ Ablaye, dégg naa def nit milliardaire wala def nit millionnaire, Yàlla am na lu mu la ci jagleel ci cadre ñaan. Le marabout milliardaire lañ lay bàkkee.
Loolu am na parce que tey nañu waxante dëgg, Yàlla dafa am lu mu may, lu ma may. Te man duma si caaxaan. Yàlla may na ma ma ñaana nit mu nekk multimilliardaire, mu jële ay milliards fayee ma ko. Yàlla may na ma ma fekk koo xam ne amul dara, ma def la multimilliardaire, nga am alal. Te tey ba loolu ba tey mooy law ba di. Gis nga picc yooyu ma may wax. Am na nu mu demee nga nekkoon si ay xat-xat. Nga nekk ko si ay jafe-jafe, mën na la si génne encore si jafe-jafe yooyu. Parce que comme ni nga ko waxee, da ngaa jël ay picc xañ ko liberté am, nga jékki-jékki def ay affaire mu nga génn, mu génn mu dem. Am na ñoo xam par benn benn picc la ñuy jënd, par ñaar picc la ñuy jënd. Baax na, mais man par kees laay jënd. Pour libérer ñi nga xam ne dañoo nekk si prison yi. Te incha Allah rabbi ba léegi xam-xam boobu mu ngi law, te incha Allah rabbi di nga sa gis dara lu ma la wax. Kon comme ni nga ko waxee, ñaana nit mu nekk multimilliardaire, loolu lu am la, lu barkeel la. Parce que boo xoolee ndeysaan am na koo xam ne defal naa ko.
Waaw.
Ba mu ko defee mu am ay milliards. Jamono toll ni am na ay milliards milliards yoo xam ne da ngay dafa dem ba instant yi milliards yi dafa jaaxal tubaab yi. Te pourtant bu amuloon dara nag. Gis nga aduna. Nañu xam ne Yàlla mooy maye te mooy dogal.
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Il faut ñu gëm Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Mi nga xam ne moom juru kenn, kenn juru ko. Mi nga xam ne mooy kuy kenn ki. Mi nga xam ne moo mën, moo mën te lépp lu am rek moom la. Man bu ma demee ba xam ne suñu borom rek laay dund si xol.
Waaw.
Laa xam ne lépp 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 dama ko teg si loxo Yàlla.
Dëgg la. Ci lu wér.
Est-ce que xam nga ñaana nit mu nekk multimilliardaire si sama bopp laa ko ñëkkee.
Yàlla dimbal na ma, am naa si ay kër kër kër, ay oto oto oto. Yàlla dimbal na ma, am naa si ay milliards milliards. Yàlla dim na ma, am naa si ay taalibe ay yoo xam ne ay junni junni doomu aadama yoo xam ne te ba léegi ñu ngi may jox alal, ñu ngi may jox ay milliards. Kon lan loolu bu ma ko mën woon doon ma ko defal.
Dafa mel ne Monaco sa dëkk la nag, parce que maa ngi la fekk tey nga teg télé bi di seetaan. Dafa mel ne ville bu la neex la. Lan moo la ci gën a marqué ci dëkk yi nga voyage yëpp?
Xam nga, man Yàlla def na dem naa si ay dëkk-dëkk yu bari. Dem naa Canada, Gatineau.
Gatineau.
Ba den ñaanal premier say premier ministre boobu, am na ku ma si boole ma koy ñaanal. Ba Yàlla def na sotti na. Dem naa États-Unis, Washington DC.
Washington DC.
Ñaanal naa fa ay nit. Jóge naa foofu dem Dubaï.
Dubaï.
Jóge naa foofu dem dëkk yi nga xam ne wax dëgg Yàlla sama taal bi ñu ngi fa, te incha Allah lu tax ñoom dañ may daggal billet ba pare. Ma ñëw nu wutal ma néeg. May dem ni jox ma alal bu bari bu takku. Ndax loolu li nga xam ni loolu Yàlla mooy dogal loolu. Tey gis nga tey ni wax. Gis nga nit ki nga ñaana ko xolam sedd, xol bu sedd. Moo xamul lu muy def si doomu aadama, da ngay wax déet.
Dëgg la.
Dëgg.
Ci lu wér.
Xam nga ni xol bu sedd. Nga ñaana nit ki mu nekk si ay jafe-jafe àdduna. Nga génn ko si alal bu si mën a am da ko si am.
Da ko ci am, dëgg la.
Mais nga teg ko si jub. Xam nga yenn saa yi Yàlla dalay boole ay doomu aadama yoo xam ne da nga lay ñaanal day dëgër këcc.
Waaw.
Seen mbir du gaaw sotti de. Ba ñu jàpp ni yow mii li ngeen a wax du am.
Dëgg la.
Ñu dem ba mel ni kóolute ak wóolute boobu day dañ, te loolu baaxul. Nit ki fekkee yow jox nga ko kóolute rek, jox nga ko yaakaar rek, fexeel yow bu ko mos a dindi, parce que rawaan yu mel noonu am na ñoo xam ne seen rawaan billaa wala wa taala, am na borom kër yoo xam ne ñu ngi jooy, surtout waxtu yu ñu toll nii.
Dëgg la. Ci lu wér.
Bëgg jënd xar, munoo am xar. Xale yi toog di la xool: "Papa, ana yére yi ak dal?" Sa bopp tëju na, sa xol tëju na, munoo lekk, munoo naan, amoo kenn koo yaakaar ku du Yàlla sunu borom. Yàlla sunu borom moom nag mu jël sa xel def si Ablaye Faye, nga woo Ablaye Faye, nga nekk multimilliardaire, li nga doon dund yëpp mu jeex.
Mu jeex. Lay ndeysaan.
Parce que nañu xam ne Yàlla mooy dogal de. Te Yàlla li mu doon may jaam yi, ba léegi mu ngi koy maye.
Dëgg la.
Xam lan laay bañ? Dem naa si sëriñ bi, dem naa si sëriñ bi, dem naa si sëriñ bi, nax na ma, amul.
Dëgg la.
Kon ñaan amul.
Ci lu wér.
Danoo wax lii doon am bu njëkk ba ba léegi mu ngi am. Jamono musta changé, jamono fi mu nekk rek ba nekk ba léegi nit ñi ñooy changé.
Ci lu wér.
Mais xam-xam yi Yàlla jox suñu doomu aadama yi, da ngay gis xale bu ndaw mu mun laa gindi, mun laa jàppale, mun laa dimbali, te xale la. Yow nga jékki-jékki nga nekk da nga koy xeeb. Fekk ki ngay xeeb dafa am lu Yàlla def si moom.
Wallaahi wallaahi.
Nit du xeeb kenn.
Déedéet.
Mais nag bu am na sañca nga nit ñi lay ñaanal. Gisoo, mais defal nànk.
Dëgg la.
Bu saalit.
Wallaahi.
Parce que am-am yi yomul. Wërsëg yi tolloowul.
Dëgg la.
Nit ñi ni ñuy tolloo, baaraan yi ñuy toll noonu la nit ñi tolloo. Ki ngay ñaanal da ngay xool rawaanam ba xam méngoo na juróom-ñeenti bunt. Nga xam ne kii incha Allah rek boo ko ñaanalee fu mu mën a jaar day nekk multimilliardaire, day am alal.
Ci lu wér.
Jomaay ku ko bàyyoon ba mu tëdd digg guddi, nga foog foog ko nga ko suba di nga nekk président, da lay wax da ngay waxoo dëgg.
Dëgg la.
Gis nga wërsëg bay ñëw.
Waaw.
Kenn mënu koo téye.
Dëgg la.
Ablaye Faye mu nga am ay milliards. Dinaa ko yàq diram. Dinaa ko yàq ba du am. Waxoo dëgg. Wërsëg Yàlla moo koy dogal ci doomu aadama, mais da koy jaale ci ay nit. Yàlla bu lay jox du lay jox loxo ak loxo, mais da lay jaale ay nit. Foo gis nit ku nekk am alal, am na fu ko Yàlla jaarale. Ci ay nit la koy jaarale. Yàlla bu ko neexoon mu toog fi mu toog sànni la ko ci ay montagne nga am ko, mais du ko def.
Ci lu wér.
Faa mu jaale ko si ay nit. Am na ñoo xam ne tey ñu ngi doon dund ay coono ay jamono. Tey ñu ngi nekk multimilliardaire, ñu ngi am alal, ñu ngi am teraanga, te gannaaw Yàlla ak yenn bi man la. Mais man it damay wax xëy na Yàlla suñu borom moo ko jëlee si ay mbiram jox ma ko pour ma jaale ko kooku, mais du ma bàkku ma ni man la.
Dëgg la. Ci lu wér.
Ndax Yàlla rek moom bàkku.
Waaw.
Mais am naa sañ-sañ sante ko Yàlla sunu boroom, sante ko Sëriñ Babacar Sy mi nga xam ne mooy sama sëriñ, mi nga xam ne esa lu ma laal mu sotti, lu ma laal mu sotti, amul lu ma laalutu sotti sottil. Sëriñ Babacar Sy defal na ma lépp. Sëriñ Babacar Sy mën na ma lépp. Sëriñ Babacar Sy dimbal na ma lépp. Sëriñ Babacar Sy woon na ma yoon. Sëriñ Babacar jege na ma. Sëriñ Babacar mu ngi sama biir xol.
Wallaahi ndeysaan, wallaahi wallaahi.
Moo tax du ma mus a ñàkk.
Yee, Sëriñ Babacar rek la bëgg.
Sëriñ Babacar dafa nekk sama xol. Sëriñ Babacar dama dimbali si lépp.
Wallaahi oh.
Milliards yi may am yépp Sëriñ Babacar Sy la. Ku ko bëgg xañ Yàlla xañ la sa bakkan.
Wallaahi ndeysaan wallaahi.
Moo tax taalibe bu ñëw si man, ku muntu doon, muy murit, muy laayee, muy ñaseen, xaadir, léegi tubaab yeeg ba naar yeeg, ku muntu doon, bu ma tuddee li may tudd Sëriñ Babacar Sy, billaahi wala wa nga nekk multimilliardaire.
Wallaahi ndeysaan. Bal la loolu, bal la.
Bal la.
Wallaahi.
Parce que damaa am lu may def di wirdi ba Sëriñ Babacar Sy di ma feeñu, ma xam ne lii ma yor dara du ko dindi. Insha Allah rabbi, képp ku ñëw si man, mu nga mooy nga góor, mooy jigéen, mooy ndaw, mooy mag, ma def la multimilliardaire, def la lu la aal, ku la laal laal laalaake. Xam nga Sëriñ Babacar Sy ku ko laal laal laalaake.
Wallaahi ndeysaan.
Man damaa xam ni sunu borom subhaanahu wa taala, sunu maam yi nga xam ni mu leen fi nekk, dafa am lu leen Yàlla di defal.
Dëgg la.
Ay jullit 100% lan, ay nitu Yàlla lan ñoo fi nekk.
Dëgg la.
Terul Sénégal fuñ ko yaakaar dina dem ba tàkk, du ta musa tàkk, ndax jàmm rek moo si am.
Wallaahi wallaahi.
Jàmm rek moo fi am.
Wallaahi.
Ndax Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, maam yi ñëkk yi, maam yi tëdd fii, dara du fi tàkk, jàmm rek moo fi am.
Dëgg la. Wallaahi ndeysaan.
Te man Sëriñ Babacar Sy defal na ma loo xam ne lu mu deful kenn, ndax Sëriñ Babacar Sy damaa dimbali ba ma yëg ne moom dimbali na ma.
Dëgg la.
Sëriñ Babacar Sy damaa woon ay yoon ba mu woon ba xam ne woon na ma ko, ma koy defal ay nit ñi nag ay multimilliardaires di am alal, di am teraanga, ni ma si dimbali.
Dégg naa dëgg de.
Génn naa ren lu tolloo lu ëpp 1 milliard pour jënd ay xar.
Allahu akbar.
Pour néew doole yi nga xam ne ñoo nekk fii te instant, mais xam naa ni ma ko doon defee, ni ma ko doon defee du ma ko defee noonu, xam naa ni ma ko defee, mais commande yi dañoo bari.
Gis naa la sax nga dugg ci ak gétt jënd fa xar yu bëree bëri. Ñu seetaan image yooyu. Lii loo bu njëkk bi la, bokkut ak beneen loo bi. Social sa mbir la, ni nga koy defee ci koor yi, na nga koy defee ci gàmmu ak màggal yi, tey defati nga ko ci tabaski gi. Lii nag yàgg nga koo def.
Dëgg duma ko mus a bax. Dëgg dama jaayante sunu borom subhaanahu wa taala, ma ni ko Yàlla sunu borom mi nga xam ne kenn juru ko, juru kenn, mooy te moom rek mooy am, te moom rek moo mën bakkan bii, sa bakkan, bakkan ñeneen ñëpp moo ko yor. Ne nekkoon si ay jafe-jafe lool. Heure bii sama yaay, billaay wallaay wa taala, ak sama papa, am na ay jamono mi heure bii duñu am lu ñu tabaskee, dañ leen doon may ay yàpp. Te tey man maay jël ay xar di ko séddale. Sama yaay xam lan la doon def?
Waaw.
Puso lay jël, jël daraamam dagg ko.
Waaw.
Ku nekk mu ñawale si tubéy ak mbubb. Ndax amul lu mu leen jënd, te xale yi ñu ngi toog di xaar.
Dëgg la.
Yeneen xale yi ñu ngi solu di ñaan ay seen si nëwnal. Sama ñun am na lu ñu ñaanee, parce que sama yaay day dagg ay daraam, ñaw ko si loxoom, jox ni niñ sol.
Dëgg la.
Wallahi asim.
Ndeysaan.
Billahi wala taala. Mais anu mu tey mooy joxe mase yi.
Dëgg la.
Tey sama yaay mooy maye billet Makka yi.
Dëgg la.
Sama yaay mooy defar, mooy ba si jàkka ji moo koy bale. Mooy defar lépp. Tey jamono tamit dara waru ko lu du jaam Yàlla rek, xam ni Yàlla rek moo ko dimbalee. Moo tax képp kuy may weddi, demal fi ma dëkk. Boo demee fi ma dëkk, boo tàllee micro dina la wax li ma doon dund. Nga xam ne da ngay am problème reer, am problème añ. Courant moom kenn waxaale ko, parce que sonn ngay taal ndax amoo ñu courant. Lal kenn waxaale ko, si matelas si suuf ngay du amoo sa matelas, si ay pajaas ngay tëdd. Nawet moom heure bii moom suñu yëre yëpp ay tooy, dañuy toog fanaan toog ba bés set ni jël weer. Xam ni Yàlla rek mooy buur, Yàlla mooy maye. Mais ana tey may ñaan ay nit ñi nekk multimilliardaire, ni may ko delloo, ma lay koy defal, ni am alal, ni am teraanga, ñu ku nekk di ma jox ay milliards, man fan laa mënta jaar te du ma ko am. Fa am fu sell laa koy amee, fu leer, parce que damay ñaane nit ki bu xolam sedd, muy góor muy jigéen. Am na benn Gambien boo xam ne dama ko ñaan ma am alal bu bari, milliard, kooku lu ma jox ren da ngay wax déedéet. Pourtant Gambien la. Wala fam te setul. Ma ñaan ko ay milliards am ñëw, alalam ñëw, mu delloo ba ñëw. Moo tax nit ñi nañu xam ni ñaan lu am la. Li ma munta wedd, li ma weddi mooy man ñaanal nga ma, kii ñaanal na ma, mais day yeex. Il faut ñu waxante dëgg. Am na ñoo xam ne seen mbir dafa yeex. Duñ defee nànk loolu dina sotti. Parce que am na ñoo xam ne daaw daaw. Wala azim daaw seen mbir sottiwu woon te ren sotti na. Am na daawaat jéeg seen mbir sottiwu woon te ren sotti na. Parce que ay looloo laay def. Ay junni junni laay liggéeyal ay nga xam ne dañuy def ay nga xam ne dañuy nekk multimilliardaire. Mais ñii seen mbir mun naa yéex de. Mais day sotti. C'est kàttanu Yàlla, parce que man lépp lu ma seetal nit ki ba wax la di nga nekk multimilliardaire, di nga am alal, di nga am teraanga. Mais li ma contre mooy diw bi ñaanal na ma, kii ñaanal na ma, kii ñaanal ma, kon ñaan amul. Déedéet, da ngay lambatu ba keroog ngay daje ki lay ñaanal. Da ngay lambatu de.
Dëgg la.
Moo tax sëriñ bu si dugg loo mënu instant yu bari, sëriñ yu bari ñu ngi si kaso yi.
Waaw, ñu bëri jàpp nañ leen ci kaso bi de.
Bari ñu ngi si kaso yi.
Sëriñ su bëri ci kaso bi.
Parce que danoo dugg si lu nu mënul. Te ma Yàlla dimbal na ma depuis bu ma commencé ñaan ba léegi, kenn musu génn wax Ablaye lekk na sama xaalis waa Ablaye nax na ma, parce que lépp du leer laa koy teg. Man bu ma demee ba xam ne yow mii mënu ma la ñaanal carrément, dama la koy wax.
Dëgg la, ci lu wér.
Mais nag il faut ñu waxante dëgg, man du ma Yàlla, du ma yenante de. Sunu Borom subhaanahu wa taala rek laay ñaan. Te léegi olof yi boo leen waxee Yàlla laay ñaan di daw. Ku ni gëm mooy kii di xërëmante. Kii di affaire formation yi lañ gëm. Te Yàlla ni bàyyi te romb Yàlla. Man nag sama xol bi Yàlla rek moo si nekk.
Dëgg la, dëgg naa dëgg.
Ak Sëriñ Babacar Sy. Leneen nekku si.
Wallaahi.
Kon man moo tax Yàlla di ma dimbali. Parce que barigo bu fees du yëngu. Te am na ñoo xam ne dañuy wax dañoo dëddu àdduna. Am na maara yoo xam ne non, kii moom dafa dëddu àdduna. Déedéet, man gëmma loolu. Su génération yi, xam nga nag yeneen maam yi, suñu maam yi njëkk ya. Mais suñu génération yi gëm nu, man gëmma loolu. Man li ma gëm mooy boo amee alal, boo amee ay milliards, da nga siy dund. Booy dund da ngay def lii kii dund ni muy def. Ba deewee nag nga xam nga am ni dee na nga. Mënoo mu teraanga àdduna bët. Mënoo wax da nga am ay milliards, am ay teraanga, te doo jënd kër bu rafet, doo jënd ay oto, doo andi. Li may wax si yemay émission yéen rek laay waxaat. Balaa nga dëddu àdduna da nga koy jëkk ba pare. Àdduna nag Yàlla moo ko moom. Kenn tërul àdduna nga tabax sa kër, yor sa njaboot ni nga ko war a yoree. Nga sóoraale ëllëg. Gis nga tey.
Waaw.
Wax naa ko, waxaat na ko. Gis nga tubaab bi tey leen gën a taxaw pour nit ku ñuul bañ a am dara.
Dëgg la, waaw, dëgg la, loolu la ñàkkam
Tubaab du musoon nangu nit ku ñuul am alal. Moo tax pexe bu ni nekk. Moo tax gis nga ni nekk Canada yi, ni nekk États-Unis, ni nekk France, ni nekk Italie, da ngeen yaakaar ni da ngeen nekk foo rek ba di xaar alal. Ndax ngeen seen bopp de, te ñaalul leen, te amoo leen, wuti leen ay ñaan, ndax ngeen seen bopp.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que ñaan mooy doxal réew mi.
Ci lu wér.
Parce que nit ku ñuul dafa am lu ko Yàlla baaxee. Tubaab yi sax am na seen xërëm bopp yoo xam ne ñu ngi koy def pour am alal ñoo seen bopp. Tubaab yi ñu ngi def seen formation. Ñu ngi def seen affaire yoo xërëm wala ay leneen pour am alal. Ñun nag ay jullit lañ, duñ ko def, mais dañuy ñaanlu pour am alal. Parce que tubaab tey, lu ma la ko waxee rek, du musoon nangu da lay bàyyi nga ñëw dëkkam, mais du la nangu musoon nangu ngay am alal. Parce que tey am na ñoo xam ne dañ ma doon yónnee ay milliards, ay milliards si MoneyGram, si Western Union, si lii, danoo dem ba boleke ma. Parce que xam na ni fi xaalis bi day jóge seen réew di dugg si beneen réew, te loolu bëgguñu ko.
Dëgg la.
Moo tax ma la ñii nga xam ne dañoo nekk bitim réew.
Di toog di xaar tekki.
Waaw.
Ah, boo si jugu sa bopp doo gaaw a tekki de. Parce que tey ñoom dina la gaufrer facture.
Lay taxi yi.
Taxi yi. Jàng xale yi day seer. Nga fay sa oto, sa assurance day seer. Nga fay sa kër.
Impôt yi.
Impôt yi ñëw, ndox yi ñëw, gaz bi ñëw, lépp ñëw. Kon da nga li nga doon léegi fi liggéey fekkee 2 millions deux, fekkee lu tolloo ay 2000 euros la wala 800 euros wala lu mu mënta doon, da nga fay yamle. Waaye te nit Yàlla dafa am lu ñu bindee. Sénégalais wala Afrique, da ngay yor, da ngay dund sa bopp foofu, nga dundal fii réew mi.
Dëgg la.
Parce que da ngay dund foofu pare, mais fekkee yow da ngaa bëgg ba amee ba pare, il faut nga dundal sa waa kër, foog nga dund si li ngay dund. Nga bëgg fay oto, fay gaz, fay ndox. Après nga bëggaat dundal sa waa kër yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal wala Afrique. Xanaa doo leen seetaan.
Déedéet.
Nga fay fa courant, fay fa ndox, fay fa lépp tout encore ni ngay fayee fa noonu nga koy fayee foofu. Bu fekkee am nu kër, nga wuti leen location. Léegi nga bëgg toog nga ni dooy ñaanlu. Ndax sëriñ yu bari day naxaate ni gars yi di gën ay sëriñ yoo xam ne ay dóorkat la, mais ñoo ay dóorkat la, mais bu wax nag ñëpp ay dóorkat la. Fekk yow da ngaa jàpp ni yëpp ay dóor, sëriñ yëpp ay dóorkat la, ba yow doo ñaanlu. Ah, boo amee problème amoo dara di sa problème. Sunu maam yi ñëkk di doon wax képp ku xale bu góor wa bu gën àdduna te fekk nu si yow galaaj da ngaa xaru. Ndax galaaj moo ni moo yor fii. Ku bàyyi da nga yor fii ay milliards léegi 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 ñu liggéey la léegi léegi nga ñàkk ko léegi la, wala nga dof wala nga dee. Armée yi fees na del ay liggéey. Léegi nga ni doyee ñaanlu. Tubaab yi moom isaan yi yàkkamtuwu leen de. Foofu rek lañ leen daj. Nga am fa 30 ans, 50 ans, 80.
Waaw.
Te doo réussir. Boo bëggee réussir, il faut nga jëflante ak ñoom. Ñoo jëflante ak ñoom, da ngay sangu, def ay affaires yoo xam ne, def loo xam ne, ñaan yoo xam ne da lay may ay milliards ba xam ne dootu leen faale.
Dëgg la.
Ne mais tubaab yi moom Paruñu pour Afrique pour raw leen.
Waaw. Dëgg la.
Moo tax ñun africains yi ñoo war a jug suñu bopp. Li na Yàlla may ni may ko. Am na ñoo xam ne dañuy wax noo tax tubaab yi duñu ñaanlu te ñu ngi am. Ñoom ñoo la wax tubaab yi duñu la ñaanlu. Tubaab yi ñoo dakk ñaanlu. Tubaab yi ñoo jakk na te xam nga àdduna boo bëggee Yàlla dimbale, Yàlla may la, il faut ngay def dara.
Dëgg la.
Mënoo wax Yàlla da ngaa bëgg Yàlla dimbale nga am alal, nga am teranga te doo def dara. Aljanna laa la wax, boo ko soxlaa di nga julli, di nga woor, di nga saraxe pour Yàlla dugal la aljanna.
Waaw.
Kon nit mënu def dara te amul dara. Mais lépp li ngay def rek na nga si jiital sunu borom subhaanahu wa taala. Loo mën nga ni mën nga ko, loo mënu mën nga ko. Mais léegi sëriñ yu bari yàq nañ gëm-gëm nit ñi. Mais nag comme ni mu ko waxee rek, fii Yàlla rek moo fi nekk.
Ci lu wér.
Man buñ ma gëmee baax na, buñ ma gëmul baax na. Man ni bañ maa gëm sax moo ma gënal. Ñoo ma Ablaye xamul dara moo ma gënal. Waa ma Ablaye xamul xam-xam, xamul dara, xamul dara, man moo ma gënal ni wax ma Ablaye xam na. Parce que damaa xam ne loolu moo ma jig.
Dëgg la.
Xamul dara, xamul dara boobu Yàlla di def muy sotti.
Ci lu wér.
Moo tax sëriñ yi toog di wax di bàkku, man damay faj lii, damay def lii, damay def lii, déedéet. Wala nga jékki-jékki di woo ay kii na fan nga toll, ana xaalis bi, déedéet. Ku am xam-xam dëgg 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 doo yàkkamti ku la woow. Man loolu man sama n'est pas dérange laay def chaque jour sama téléphone. Man ku ma wóol baax na. Parce que am naa ay milliards pare, am naa alal pare, am naa teraanga pare, lii nit ñi wut am naa ko pare. Xëy na lu may bañ bis yow ma qiyaama Yàlla sonal, Yàlla mëgal ma, mu ni ma lu tax ma may lay xam-xam nga war sa jàppale jaamu Yàlla yi te jàppale loolu rek moom fi bàyyi de.
Dimbaliwaate.
Mais am naa yaakaar ni ay jamono yu ñëw, ah, mun naa jafe nag.
Dëgg la.
Kañ laa gëj a génn internet?
Yàgg na.
Yàgg na de. Fekk dama doon wut xaalis comme ñëpp. Chaque jour ma génn.
Dëgg la.
Ñaata nit ñoo may woo pour émission may bañ.
Dëgg la. Ci lu wér.
Parce que du xaalis laay wut. Fekkee lekk yu neex am naa ko, ay ganaar. Sama frigo nan wax ne dëgg. Sama frigo mu ngi fees dell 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 ay ganaar, ay yàpp ak xar. Ak ay bés, ay pigeon, ay petax. Parce que nit ku nit am na maara, am na foo toll. Il faut ngay lekk luy naaw.
Dëgg la.
Du mel ne ay petax wala ay lii wala ay ganaar. Parce que day tax nga wér wér. Day tax nga mën a ñaan muy sotti. Surtout ganaar. Parce que ganaar lu mu jeex day for.
Day far, dëgg la.
Man loolu la ma Yàlla bindee.
Ci lu wér.
Te man Yàlla damaa bindal, man damaa bëgg lu lépp lu xam ne man lu réussir rek laa bëgg. Nit ku réussir rek laa bëgg. Xam jamono dafa metti. Est-ce que xam nga ni man sama oto yépp tey bu ma jëndoo oto bu jar 150 millions, dama koy jënd, wala 200 millions. Bis bu ma oto rommee si kaw tali bi, si bis boobu laay wàcce oto boobu jënd beneen oto.
Jënd beneen oto.
Xam nga xam dëgg lu ma wax si péage bi laa la wax de.
Péage waaw. Oto romb na daw ay xel.
Xel ëpp ma Ali. Jour boobu laay wàcc oto boobu, ma jënd beneen. Parce que dafa am lu ma gëm sama biir xol. Mooy du ma tuutal sama bopp. Te du ma dama gëm ni boo yore ay milliards da nga siy dund.
Ci lu wér.
Moo tax oto bu nekk dama koy jënd.
Ci lu wér.
Moo tax eto esaani bis bu ma def tegoo si péage, man nag di ma gisee nii, man maa yenn saa maay dawal sama bopp. Mais ku ñeme xel laa, parce que am na ay ñaan yoo xam dama ko si def si kattan, doo mës a accidenté.
Ci lu wér, kaaraange.
Kaaraange dama ko si def. Moo tax heure bu ma defee lii mun naa daw, sama oto day daw 300. Contour bi dama ko yóbbu 300. Wala bu àggul 300 dina àgg 190. Dama koy daw par vitesse. Mais xam nga BM yi ak Mercedes yi dafa am lu Yàlla bindee. Surtout BM. Parce que BM tey boo doon dawal, boo daree, boo demee ba tournage, nga xam ne instant da nga dule, dafa am ay lu ko Yàlla, lu ko tubaab yi bindee, loo xam ne lu ko ñu ko defee, loo xam ne boo demee boobu dafa am ay affaires yu def nii, dañ lay tourné waat nga tegaat si yoon bi, nga xam doo mbëkk.
Du mbëkk, dafa am sécurité.
Dafa am sécurité. Parce que sama oto yenn saa boo demee ba mbëkk, bëgg mbëkk, day freiné. Am na ko ko waxoon ni weddi ko TFM, te loolu dëgg la, am naa oto boobu.
Dëgg la.
Oto boo xam ne instant vitesse yi ñu lay may ngay daw, do may nu la ngay xool écran bi. Ba bëggee yokk rajo bi nii ngay def pour yokk, ba bëggee change def nii, ba bëggee beneen change def nii. Boo tegoo si yoon bi bëgg jàdd, mu tëgg la si yoon. Yenn saa yi damay sëgg sama téléphone am benn jour, mais xam nga ligne bi, affaire bi day jàpp ligne bi. Boo demee ba bëgg jàdd ni moo lay delluwaat si yoon bi.
Wala mooy oto moom.
Boo fekkee xooloo li ngay dawal, dalay koy wax. Man oto yooyu rek laay jënd. Te oto yooyu lañ may jëndal, client yi lañ may jëndal. Man oto bu nekk jëndal na ma ko. Kër bu nekk jox na ma ko, ay milliards yooyu bu nekk jox na ma ko. Est-ce que xam nga ni man maa bëggul di wone xaalis? Parce que kilifa laa. Mais billaahi wallaahi wa taalaay, ñii gën di génn ay malet malet, ay malet malet di ko teg si table bi, gënoon ma ko mun de. Mais kilifa laa, dafa am lu may daw. Te responsable la, te ay multi milliardaire laay jëflanteel. Ay responsable laay, ay responsable laay liggéeyal.
Ci lu wér.
Kon am na yoo xam ne man du ma ko def. Mais li ma la bëgg a xamal ni ñaan lu am la. Na man xam naa si dara.
Ci lu wér.
Te Yàlla boobu ba léegi mu ngi may dimbali. Xam nga tey sama client yi nga xam ne dama lay jot a ñaanal mu yeex. Am na nag, parce que man du ma wax dama lay ñaanal. Xam nga ban sëriñ mooy ñëm a génn rek assumé mu ni day ñaanal ñëpp ni sotti? Déedéet. Man su fekkee 100 % la, 95 % yi day nangu, 5 % yi day yeex. Mais dama si def ma du ma baax de. Dama si nekk ba keroog ma yéen, parce que li su ëpp ma damay tëju. Yenn sax client yi dañ lay woo, ma kii ma ngi koy woo, jot jëlul. Ah.
Waaw, du yoon.
Mais man aw ma jot boobu. Man aw ma jot bi nga xam ne comme yeneen maara yi ne am.
Déedéet, da ngay jàpp.
Damay jàpp, damay wér, damay def ay affaire pour seen ñaan mën a sotti, pour ngeen mun maa teral.
Dëgg la.
Est-ce que xam nga ne ñi may ñaanal ba ñu gis ba ñu fay, sama alal boobu laay defee si social. Laay dimbali doomu aadama yi, laay def lépp.
Dëgg la.
Xam nga jamono yee la par ñaata laa doon génne? Ay 300 millions, 200 millions, 100 millions. Léegi ay 1 million, 1 milliard laay faral di génne pour di ko def si social. Te duma ko mos sa ñàkk nag.
Dëgg la.
Ñi may ñaane ñiy gis nag, yéen bu leen gisee, fexe leen ngeen def social. Parce que adduna bi métti na de. Heure, surtout heure bi ñu toll nii. Heure bi ñu toll nii, borom kër yi ñu ngi sonn. Mais nag ku bugg alal nag da ngay def dara.
Dëgg la.
Boo bëggee alal da ngay def dara.
Ci lu wér.
Mais bëgg alal te doo def dara mënut a nekk.
Doy na waar de. Doy na waar de.
Te réew mi, comme nu ma ko waxee, réew mi insha Allahu rabbi dina neexi.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Moo tax Jomaay ak Sonko bu ñu tiit, bu ñu ragal.
Ci lu wér.
Ku la ñi la bëgg toroxal duñ leen mës a toroxal. Parce que Yàlla jël na lool réew mi ba pare teg na ko sa loxo. Kon kenn mën sa yéen dara, bu leen tiit. Te Sonko mi insha Allah rabbi bu góorgóorloo ci kattan Yàlla, mu bañ a yàkkamti, ci kattan Yàlla mun naa jiite, mun na dem ba jiite réew mi.
Ci lu wér.
Ndax gis naa ni ay temps yi mu ngi commencé wàññi sikkim bi, te waxoon naa ko yeneen émission yi. Waxoon naa ko Sonko bu bëggee nekk président il faut mu wàññi sikkim bi. Jamono bu nga koy wax ay yéen a ma ko jëloon fii.
Waaw, waxoon nga ko. Allahu akbar.
Mais jamono bi sikkim bi dafa guddoon te am lu ma si gis, te parce que am man ay lëndëm lëndëm yu si nekkoon. Te Commencé na ko wàññi, incha Allah rabbi, si kàttanu Yàlla, ba góorgóorlu mun na nekk président, mais il faut mu def ndànk nag. Ak dal. Ak teey. Bu ko defee, si kàttanu Yàlla, li ma bëgg dina ko am. Yeneen ñi nga xam ne sama client yi la, ak sama soppe yi ak sama am jàmm yi.
Waaw.
Wedd wi kenn bañul kenn dem ñaani. Nga xool ku nga yaakaar mu dem ñaanal la. Mais boo leen ma woowee jotul ma, bu leen mer.
Dëgg la.
Ay junni junni appel laay jot. Te nit ki fekkee am nga moom confiance, bu fexe ba mu dindi confiance ba bu mu deñ.
Déedéet, déedéet.
Parce que Yàlla, li ma la waxoon nag, am na ñoo xam ne ay nit Yàlla lan. Nit Yàlla ñu ngi fi ba léegi de.
Dëgg la.
Ñu ngi laal muy barkeer. Ñu ngi ñaan muy barkeer. Ñu ngi tudd mu ngi barkeer. Ñu ngi def mu ngi mu ñuy gis.
Dëgg la. Ci lu wér.
Moo tax bu ma gisee ñuy wax noo man dootuma ñaan si, dootuma ñaana déet, dootuma ñaanlu. Yaa ngi def erreur.
Dëgg la.
Ndax man mii nga xam ne borom xam-xam la, yenn saa yi dinaa am loo xam ne dinaa ko tële. Loo xam ne bokkul si sama xam-xam lu ma Yàlla dënk. Ma dem si ñi nga xam ne Yàlla may na leen xam-xam. Ma jël sama alal.
Waaw.
Def fa pour loolu mun a barkeer.
Ci lu wér.
Pour li ma jox mun a barkeer. Ñun dañuy ñaanal ay nit.
Waaw.
Mais ñun am na ñu ne ñaanal.
Ci lu wér.
Mais gis nga naa fekk nit ko xam ne gëmul Yàlla, gëmul yenante, gëmul boppam.
Waaw.
Bëgg moom, moom rek moom mën, moom rek mooy lii. Rus na taxaw mu ni man am na lu ma Yàlla mayul.
Dëgg la.
Te pourtant man mii am na lu ma Yàlla mayul.
Ci lu wér.
Parce que yenn saa yi damay feebar, mën maa faj sama bopp.
Dëgg la.
Du feebar yëpp laay mën a faj sama bopp.
Ci lu wér.
Mais am na loo xam ne mën naa ko faj sama bopp, am na loo xam mën naa ko def sama bopp. Mais am na loo xam ne moo tax yenn saa yi sëriñ yi buñ génnee am lu leen jaaxal, am lu leen def la mu ni dañ koy poser question, ñu ko yónnee ay message ni ko lan ana sa jinne yi wala ana sa rawaan ana yii, mais est-ce que jinne yi jamono yooyu est-ce que neexoon nan ak moom?
Waaw. Mën nañ koo jàpp duma ko dumay met.
Mën na ko jàpp duma ko yóbbu metti. Mën na la bañ a nangu, yenn saa jinne yi dañ lay mere. Nga wax ni bañ.
Dëgg la.
Nga def loolu ni bañ. Ni teg la feebar, nga def li nga doon def jaar mu du nangu.
Non
Moo tax Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mësuñu ko liggéey. Fa la naa si la ko tojee. Léegi nag nga ni ñoom ñi nga ni léegi kenn du la liggéey. Yow yaay kan? Da ngaa gën Seydina Muhammad, da ngaa gën suñu Touba, da nga jël suñu Alaaj Malik, da nga gën suñu Laay ña seen xaar yi rek da leen gën. Nga ni yow doo ñaanlu. Yow yaay kan ba doo ñaanlu? Lu jàpp seen Seydina Muhammad Rasulullah mun laa jàpp. Nga ne ah seen Ablaye Faye du ñaanlu. Ñeen seen Ablaye si ñaan rek la yam. Man mii sax damay dem si ay sëriñ ni may defal ay ñaan.
Dëgg la.
Man duma ko man parce que man li may wax, bu la intéressé gëmal, bu la intéressé bu gëm.
Dëgg la.
Waaye mais dëgg bii ma dama koy wax. Parce que man dafa am lu ma Yàlla bindee.
Ci lu wér.
Sama dinte ak sama ful ak sama fayda, bëgg ma kenn ku ma yab. Moo tax gis nga képp ku ma wax ñaa mën naa la ñaana rek, xamal ni am na fu ma ko teg, sama diggante ak sama borom rek laa ko teg.
Ci lu wér.
Ndax bari pexe juba ko gën.
Dëgg la.
Pexe maliwu alal.
Wallaahi.
Workat bu tabaxee kër mu jëm du baax.
Waaw. Dëgg la.
Workat wala fenkat bu la fenee ba am li mu bëgg si yow te lu te jëfalu loolu, xamal ni mu jëm du baax.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Man nag loolu laa si ragal àq.
Ci lu wér.
Wala yaakulu amwaala naas bi xayri ib nafsin. Loolu la Yàlla wax.
Ci lu wér.
Kon man lépp lu ma nit lu mën a mun a jaay mu te jaayuma lu ragal Yàlla, bëgguma.
Sëñ Ablaye, xam naa li ñu dese woon ci waxtu, jàpp naa ne fi mu toll nii yegg nañ ca coppax ndal la. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi lay suivre ci MPROD.
Li may tàggatoo rek, réew mi sunu réew la. Te àdduna, comme ni ko waxee, Yàlla moo ko moom.
Waaw.
Àdduna boo si nekkee da ngay dal teey rek. Xam ni Yàlla sunu borom mu ngi fii. Te moo fi nekk ba suba, te moo fi mus a nekk. Te mus a du fi mus a jógee.
Wallaahi.
Ñi ñoo fi jógee rek, mais Yàlla du fi jógee.
Dëgg la.
Gom ni alal neex na, neex na, bari na, bari na, lépp pour faj gàcce la rek la. Mais doo ko yóbbaale.
Dëgg la.
Kon loolu lépp bu amee, nañuy jàppalante suñu biir, di yërmante suñu biir, dimbalante suñu biir, di suturalante suñu biir.
Xam ni Yàlla rek moo fi nekk. Kuy def lu baax, lu baax rek ngay mujj. Booy defee lu bon nag, lu bon mooy mujj si yow. Kon li may ñaan Yàlla, nan Yàlla may jàmm salaam. Yàlla may nin tabaski jàmm. Yàlla may nu ay xéewal yu bari bari. Yàlla may nu teraanga àdduna ak teraanga laaxira. Yàlla may nu jàmm ak salaam. Képp ku ma seetaan, Yàlla na Yàlla may jàmm. May ko Sénégal, may ko àdduna, may ko Afrique, may ko lépp. May ko sama client yi nga xam ne sama soppe la, nga xam ne dañ may ñaan loo. Li seen ñaan Yàlla bu mu tas, Yàlla seen yaakaar bu mu tas. Li ma leen ñaan Yàlla na sotti ba ngeen teral ma. Barke Seydina Mohamed wasalaam.
Mbokk tey gis ngeen waxtaan mu am solo wi Sëñ Abdoulaye Faye, le marabout de milliardaire. Waxtaan mu nekkoon waxtaan wu bëreeti njariñ. Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko soxla rek mën nga ko woo ci contact yooyu affiché. Mbokki MPROD TV, Yàlla leen Yàlla defal jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.